Ci laaj ba nga xam ne bu ngeen waxee seen ay wax ba du ngeen tontu si laaj.
Dawal ñu dem. Ata Birane, bismillah.
Waaw.
Waaye nag soo mënta tontu nga ne wax dëgg Yàlla lott naa ci tontu bi, après ñu xam ne mënoo ko tontu tamit.
Non, tontu bi dinaa ci tontu.
Wax, ñëwal.
Dama ciy tontu.
Ñëwal.
Léegi laaj leen ma, ma tontu. Non, jarul ngay ree, yow laaj ma ma tontu ngay ree.
Waaw Moustapha, yow amoo droit reetaan yi nag, amoo droit bi.
Xaaral ma tëj sama micro man.
Ngay def nii, amoo droit bi de, yaay modérateur bi.
Wax nga dëgg de, xaaral ma tëj sama micro.
Da ngeen di ruube quoi.
Yow nga taxaw ni dégg, yow nga taxaw ni dégg naa laaj yi, dinaa ci tontu. Ba pare naan laajal ma tontu. Ñu koy dégg laaj tontu rek, bismillah.
Ruube bi ngeen di bàyyi quoi, ruube bi amul solo.
Tontu rek yow.
Waaw, laaj yi sa Aba laaj ban nga gën a nekk à l'aise tontu?
Léegi léegi laaj Léegi yow laajal laaj bi Cheikh Aba, ma tontu la, comme yow yaay laajkat bi.
Waaye yow néewoo Néewoo rek rafetlu nga laaj fi, li ñu ci wax yëpp am na solo.
Bismillah, yow laay déglu.
Dégg nga laaj yi, léegi la moo tax nga ni dégg nga ko te déggoo ko?
Non, maanaam dama bëgg Cheikh Aba bi ñëwaat ci benn par benn, mën na maa rëcc instant bii nii quoi.
Cheikh Aba, dimbali ñu nga ñëwaat ci laaj bi ngir Yàlla.
Cheikh Aba dimbali ñu.
Léegi moom
Ñu Waaw, léegi Moustapha, yow téye sa micro, dimbali ñu rek nga ñëwaat laaj yi.
moom du ma ko indil Moom du ma ko indil aaya yooyu, dama ko indil ba gën a yomb. Yàlla dafa ne wal fajiri wala yaalin asrin, giñ naa ci fajar ak 10 guddi. Yan 10 guddi la Yàlla foofu? Mu ne was saf i wal watri, giñ naa ci ñaari ak bu tool bi. Ñaari ak bu tool yi ban la? Loolu lay laaj yow, mooy sa question yow, incha Allah.
Léegi wal fajri wala yaalil asri wa safi wal watri, ngeen Yàlla giñ na ci fajar.
Fajar boo xam nga ko, xam nga fajar moom leer na.
Mu ne léegi am na 10 guddi yoo xamante ni mi ngi nekk ci.
Wal ak dafa giñ ci 10 guddi yi.
Waaw.
Giñ ci ñaari ñaari ak bu tool yi, loolay laaj 10 guddi yi mooy ba mooy lan ak ñaari ak bu tool yi mooy lan?
Léegi 10 guddi Léegi 10 guddi yooyu mi ngi ci jëmmi doomu aadama. Jëmmi doomu aadama dafa am ay bunt yu nekk ci moom yoo xamante ni ay guddi la, leeragul ci moom.
Fan la, ban aaya la ko Yàlla wax?
Non, man waxuma la, yow yaa ma wax aaya, li nga ma wax la laa lay tontu.
De li nga ko firee, ban aaya moo ko firee noonu?
Bon, nga ni.
Yéen a wax alxuraan leer na, mooy firi boppam, boo ko sa firi sa xalaat bopp de, loo xam ne newul ci alxuraan, déedéet. Boobaa kon yaa indi loo xam ne newul ci alxuraan. Dama bëgg nga indi ma fan la alxuraan wax ni loolu lay firi li nga wax nii.
Guddi googu fi ko Yàlla wax, fi ko Yàlla def, moom laa lay wax.
Damay la ban aaya la ko Yàlla wax?
Waxuma ko fi ko Yàlla wax, yow yaa wax fi ko Yàlla wax.
Damay la ban aaya la Yàlla wax li ngay firi?
Waaw, déggoo ma, dama ni la yow da ngaa wax aaya bi, da nga may déglu. Xam nga suñuy waxtaan dañuy dégloonte ak xel. Da ngaa wax aaya ba dama lay tontu fi ko Yàlla def. Yéen da ngeen a jàpp ne alxuraan waxu Yàlla la, mais Yàlla bi mu ko waxee ba pare, avant mu koy wax, dafa am fu mu ko bind ba noppi. Fa mu ko bind nag, foofu laa lay leeral. Boo ma dégloo rek dina leer. 10 guddi yooyu ngay wax noonu, ci jëmmi doomu aadama la nekk. Doomu aadama dafa am ay guddi yu nekk ci moom yoo xamante ni 10 la, ëpp na sax 10, mais comme da nga koo tënk foofu, dinaa la ko leeralal.
Aaya bi tuddul doomu aadama de, te doomu aadama foo ko dugalee ci aaya bi tuddul doomu aadama.
Léegi moom
Yàlla
Doomu aadama yow foo ko jëlee ci aaya fan nga jëlee
moom moo weddi boppam sax. Moom nee na ëpp na 10 te Yàlla 10 la wax.
Dama ne Yàlla Yàlla kan lay waxal Yàlla kan, dama ne Yàlla kan lay waxal ku dul doomu aadama yi?
Te yaa ko yow moom li nga wax li nga wax ak li aaya ba wax bokkul.
Non, da nga ne 10 guddi yi, da nga ne 10 guddi yi mi ngi ci biir doomu aadama.
lay waxal wala
Ma ne aaya bi tuddul doomu aadama. Sa doomu aadama foo ko jëlee? Est-ce que juróom-ñaar asamaan dafa nekk ci doomu aadama? Géej gi dafa nekk ci doomu aadama? Lépp dafa nekk ci doomu aadama? Loolu ban dégg Non, déedéet.
Da ngeen koo réere rek. Da ngeen koo réere.
Alxuraan, non, yow lii bu dee alxuraan moo ko wax, wax ñu foo ko alxuraan jàngale.
Si da ngeen koo réere kay.
Alxuraan moo ko wax, wax ñu fan la ko jàngale.
Fo ñu déglu.
Dama ne Yàlla lépp lu mu bind ci doomu aadama la ko def. Asamaan si ngay dégg ak suuf si, lépp Yàlla daf ko dëxëñ ci jëmmi doomi aadama. Loolu laa la bëgg a leeral.
May la may sama li ma la laaj ak li ngay tontu daa bokkul.
Samaawaati wa fil ardi fii anfusikum la Yàlla wax ci seen bopp.
Ma fil ardi Loolu ban aaya la? Loolu ban aaya la? Ma xaar sama fil ardi may lan?
Ci jëmmi doomi aadama ji la ko def. Xam nga da ngeen di su leen nit dee wax xam-xam ngeen di ruube di loolu ngeen war a bàyyi. Suy wax ci suy développé ngeen koy bàyyi sànq.
Yow Yow sa sëñ bi yow.
Sànq coranique si boobu di wax, da ngeen ko dul déglu rek, mais li mu leen di wax lépp xam-xam la, mais da ngeen koy ruube di ko jaxase mu avalé.
Oustaz, Est-ce que doo leen ko may une minute mu argumenté?
Waaw, da ngeen may ma leeral ma bëgg a leeral.
Fan waaw, de defal ndànk rek yow
Su may wax ngeen
Nañ jox Babacar mu ñëw.
Amul sens, lii du débat.
Waaw, may naa une minute.
Voilà, léegi dafa maanaam li ma bëgg a wax, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, ma wax leen li ma leen bëgg a wax mu leer.
Ayca, bismillah. Mooy li ma waxoon, da nga koy leeral, may nañ la ko noonu.
Waaw, maanaam su ma nee 10 bunt, 10 guddi yooyu mi ngi ci jëmmi doomu aadama. Doomi aadama dafa am loo xamante ni maanaam leeragul ci boppam. Leeragul ci boppam nag, moom moo koy firi comme ni ko sànq waa ji di wax, di ko settantal ci biir Alxuraan. Loolu muy settantal, saa bu ko settantalee, loolu leer lay doon ci moom. Li lëndëmoon dafa war a leer ci boppam. Moo tax sànq mu leen koy wax, mais nanguwu leen koo déglu, parce que su ngeen ko dégloo di ngeen xam ne kii li muy wax boroom xam-xam la. Alxuraan dañ koy settantal. Settantal boobu nag mooy tax nit ki am leer, maanaam am fataxu nit. Yàlla kat li mu bëgg a wax ci lii la ko waxee, ci nii la ko bëgg a waxee. Jaam bi tamit noonu lay def pour jariñoo wax jooju noonu, pour delloo ko ci boppam, parce que doomu aadama moo war a jaamu Yàlla. Ki war a jaamu Yàlla nag fokk mu am leer.
Léegi da taxawal, sa minute jeex na, sa minute jeex na léegi.
Non, jeexagul, bàyyi ma terminé.
Ñaar yooyu ngay wax. Déedéet, une minute lañ la mayoon. Déedéet, 10 buntu ak ñaar yooyu foo ko jëlee?
Waaw, ci laay ñëw, ci laay ñëw, mais su ngeen ko bàyyiwul, mais
Waaw, wax ñu rek 10 buntu ak ñaar yi, 10 buntu.
Al Amin, boo ñu mënee may mbokk bi, yow da nga ñëw di wax sa xalaat te ñun soxlawuñ sa xalaat.
Non, man wax
Mais non, déglu, déglu, déglu ma, déglu ma pare, déglu ma pare, déglu.
Waxuma xalaat, xam-xam laa leen wax.
Ah, déglu ma pare.
Man waxuma xalaat.
Waaw, déglu sama pare. Waaw, déglu ma pare nga doog a tontu. Déglu ma pare.
Waaw, yow laay déglu.
Non, maa déglu, da wax nga ñu war a tontu, déglu nga ne ma.
Waaw, yow laay déglu, yow laay déglu.
Waaw, awalan ñun soxlawuñ yow sa xalaat. Yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéen firim da ngeen ko dàq firi Waaw, déglu ma ba pare.
Sama xalaat ngeen soxla kay.
Oh, déglu ma ba pare, luy problème après nga tontu. Da nga xaar moom pare, man la pare naa nga tontu, booy doog a tontu.
Bismillah, bismillah.
Dama ne yéen da ngeen dàq firi yonent bi ak borom xam-xam yi ne loolu du firi, dàq sunna. Kon soxlawuñ ngeen indi sa xalaat ci aayab. Da nga ñuy wax lépp loo wax ci alxuraan, da nga ñuy wax fu ko alxuraan wax, ñu xam ne li alxuraan la.
Kan moo dàq waxu yonent bi?
Waaw, doo déglu.
Waaw, eh Birane, est-ce que du yow yaa ma wax ne ma léegi coraniste nga, waaw wala déedéet?
Non.